Li ak ñi seen xel màcc ci wàllu woowee nag nu ngir ñu xool lan la code général collectivité territoriale daal di wax te nu mel. Ñaar pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, tàggat yaram, waaye tamit gis-gis situation bi ci université yi. Dañ ci ànd ak suñu ñaari gan njeextalu xibaar technique may sa mbay. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. SAES di syndicat bu boote njàng mu kaw bi nag di ñoom tey nag wane seen i naqar foofee ci université bu Ndakaaru. Ñu daal yeewu tey, dara doxu fa, ñu amal seen doxub ñaxtu ab tamit visite ci yenn ci ay faculté. SAES nag li ñu bëgg mooy cours ñu daal di ko amalaat ci teewaayu étudiants yi. Mu nag jàpp ne nguur gi na jël ay responsabilités ba mu sëkk, waaye daal ministre bi daal dafa daal mel ni nee na la taxawoo, ndax sa tey dafa daal di dalal ñii di étudiants yi bokk ci ay amical di professeur Moussa Baldé ne nag moom daal dafa daal gis ne at wi dañ koy amal daal te loo xam ne étudiants dañ ñëw foofu ci université. Loolu nag moo waral ba ñii di waa SAES daal amal tey seen i marche di ko naqar leeral yi ak fii ci Ndakaar ñu ko tàmbalee. David Célestin Faye, secrétaire général national bu SAES, ci micro beeg Mamadou Sy.
Li ñuy wax tey mooy que enseignants yi Sénégal yëpp dañuy tase fii tey université Anta Diop. Pour lan? Pour waxtaan askan wi ci jafe-jafe yi daal nekk université yi. Mooy bi poñ bu njëkk mooy wàllu fermeture université. Poñ bi ci topp mooy ñàkk sàmmante kaddu, parce que ministre bi am na accord bu ñu am ak moom, mais foofu respecté ko dara. Li ñuy wax daal mooy que université yi dañu leen war a tijji pour que ñu mën a jàng si jàmm ak salaam, parce que mënuñu yàgg gis ne Sénégal am na lu mat atu retard ci adduna bi yëpp ci wàllu jàngale. Université ñu tëj ko rap, kenn du jàng. Soo xoolee Bambey, Kaolack ak Thiès, tax ñu tëj ko mooy que dañuy ne fay ñu repreneurs yi, étudiants amuñu fu ñuy lekkee. Waaye état bi xamoon na depuis le mois de juin ak juillet kay daañu ubbi octobre, ndax fay ñu repreneurs yi. Donc foofu état bi moo fauté. Beneen wàllu sécurité, c'est vrai amoon na fi ay saccage te dañ ko condamné, te loolu war fi amaat, loolu ñaaw na, dañ ko condamné, on a dit non à la violence. Waaye loolu su weesoo, Sénégal dañu la ñu bañ mooy calendrier académique bi, calendrier électoral di ko conditionné, parce que université bii mooy ñetteel yoon ñu ko tëj ko. Tëj nañ ko mars 2020, juillet 2022 ak aussi bii juin 2023, trois fois en 3 ans. Donc lu ëpp tuuru. Ñun lu ñuy wax mooy que université ñu ubbi ko ndax ñu mën a jàngale pour sauver année 2022 23, parce que bachelier 2023 ñoo ngi xaar. Suñu yéexee rek yu 2024 daañu ñëw, yu 2022 pareeguñu. Donc nan la ñuy def pour jàngale ñooñu ñëpp? Loolu mënul nekk. Donc état bi na xool sécurité bi, ñoom sécurité la ñuy wax, ñoom ñoo xam, mais lu ñuy wax ñu sécuriser ko, ñu mën jàngale rapidement pour sauver année bi. Sinon ñun on dégage nos responsabilités. Bu kenn wax ne SAES waxul woon, yéen ñëpp dégg ngeen ñu boobu ba léegi ñoo ngi wax dara amee daal bu ñu ne SAES wax ko woon. Lu ñu mën la ñuy def, nous sommes disponibles. Enseignants yaa ngi ni, gis nga leen, disponible nañu, bëgg nañ jàngale, ñoo ngi fi, demuñu fenn. Étudiants yi la ñu xaar, doomu jàmbur yi ñëw ñu jàngal leen, ñu am seen diplôme. Enseignement en ligne bu ñuy wax ay naxate kese la, ñëpp xam nañu étudiants yi jànguñu, enseignants yi jàngale.
Ni mu amee Ndakaaru noonu la amee foofe ca université Assane Seck bu Ziguinchor. Dañ ci ànd ak Lamine Ba.
Respect des universités publiques.
Ñi nga xam ne ñu ngay fare ca SAES bu université Assane Seck bu Ziguinchor bank nañ seen loxo tey suba ngir wuyu ci appel bi nga xam ne bureau national woote na ko, mu nekk journée université morte. Takk nañ ay brassard rouge, jógee amphithéâtre Amadou Tidiane Ba wutali rectorat ba, ngir ne nañu naxarlu li ministère de l'enseignement supérieur tëj li nga xam ne moo di université yi. Thierno Ndaw Guèye moo yore seeni kaddu.
Gouvernement jël initiative tëj ay université ci diir bu guddee nii, te loolu dafa doon problème, ndaxte université daanaka taarixam mooy lan? Mooy jàngale xam-xam, te jàngale xam-xam boobu tey nañ koy defee ci ay classe. Donc université bi il faut mu ubbi, ndongo yi ñëw jàng. Loolu suñ ko deful, mais uniquement dafay indi ay problèmes yoo xam ne dana doy waar.
Ci beneen fànn, waa SAES nee nañu jamono ji li leen gën a naqari mooy ñàkk respecté bi nga xam ne nguur gi def na ko accord bi nga xam ne xaatim nañ ko ci weeru janvier 2023.
Protocole boobu ba léegi gouvernement bi respecté wu. Beneen bi mooy dafa am loo xam ne protocole boo xam ne SAES signé na ko aussi ak gouvernement bi, ndaxte suñuy nawle ñoo xam ne nekkatuñu àdduna, bàyyi fi seen njaboot, njaboot jooju ba léegi ñu ngi daw pour mën a jot effectivement yenn koppar yoo xam ne gouvernement bi effectivement moo leen ko yoral.
Section SAES nag naxarul nag kàddu yi nga xam ne ministre de l'enseignement supérieur yëkkati na ko, wane ne li nga xam ne boo di chantier université Assane Seck bu Ziguinchor pare nañ.
Chantier yi moom wax dëgg dafa doon problème boo xam ne wax dëgg daf ñoo sonal. Depuis 2015 ba léegi ñu ngi daw ci chantier yooyu. Te pourtant nag fan yu passé ministre bi nekkoon na ci benn télévision, mais lan la wax? Nee na xalaat na ni chantier yi pare nañu. Mais loolu su ko waxee mooy dafa xamul lu xew wala dafa bëgg wax lu ko neex rek. Mais chantier yi fii université bu Assane Seck bu Ziguinchor, chantier yi dafa bougé wul.
Jàngalekat yi nekk ne fas nañu yéene sàkku di ngeen a teengal li nga xam ne moo di grève bi ci plan national ba su fekkente ne kilifa yi saafara ñu jafe-jafe yi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ñu wutali université Alioune Diop bu Bambey. Foofu nag étudiants yi daal ñoom ñoo amal tàmbali ni ki démb Ñu tuddee semaine du martyr, wane seen i nakar ak seen i coono. Ñu daal di fa samp ay tente ca buntu campus 1, waaye nag police moom moo ñëw jëlee leen fa. Lu ñu rek bëgg moo ñu daal di amal cours yi ci ni ñu ko fekkee wala ñu teewee ko, waaye dañu leen fa dàq. Ñu koy nakarlu, Babacar Diouf.
Recteur bi ñu folli, May Diaw, moom moo signé réquisition bi may élément police yi dugg ci biir université bi, génne ñi nga xam ne ñooy étudiants yi fa naroon dëkk si. Oumar Mao Sène di ko ñaawlu, moom moo di président coordination des étudiants de Bambey.
Ils nous ont demandé de rentrer dans l'université, une chose que nous avons faite, mais quand même, malgré cela, ces dernières ont reçu l'autorisation du recteur d'entrer toujours dans l'université et de nous déloger de force.
Lii du lenn lu dul xoqatal la Oumar Mao Sène xamle. Moom day mu ngi woo ñi nga xam ne ñooy étudiants yi ñu gën a takku ndax seen étude université bi ñu mën koo tijjiwaat ci lu gaaw.
Une chose que nous n'allons pas accepter.
Ñun de dañu ñëwoon toog fii nga xam ne mooy sunu toogaanu ñaxtu bi ñu programmé woon, wante police moo ñu fi fekk nañu fokk ñu dugg ci université bi, wante dañoo toogaat ba kiis rek ñu am autorisation recteur bi, mu dàq ñu, génne ñu université bi nga xam ne fa la ñu waroon a toog. Lii moom du wéy parce que université bi nag sunu université la, du ñu nangu kenn ñëw di ñu fi xoqatal. Ci lay jaare nag woo sama moromu étudiants yi ñu gën a takku ñëw, parce que xeex bi nag ñoo ko war a xeexal sunu bopp. Bu nu bëggee ñu ubbil ñu sunu université bi nga xam ne sunu jàng bi moom sunu droit la, duñ ko waxaale.
Qu'on puisse regagner nos universités parce que c'est notre droit.
Naam, mobilisation bi taxul woon mu takku noonu, wante étudiants yi wane nañ seen détermination pour xeex ak ñi nga xam ne ñooy autorité universitaires yi pour ñu ubbi seen jànguwaay bi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Yuxub wàllu directeur bu école Tafsir Demba Sall bu Mbour Tefes, ëpp na 15 élève foofee ci l'école am daal ñoom ñoo jël gàllu loo cay wutale biti réew, kenn xamul fa ñu ne. Loolu nag daal di ko jaaxal lool, metti ko, ndax ñi jot a jël gaal dem ci ay élèves am daal, ñi jot a dem nii bokk nañ ci ñi gën a xaral ci l'école boobee. Ndeye Mati Dieng ci ay leeral.
Heure wàcc moo jot ci groupe scolaire Tafsir Demba Sall, mu di école boo xamante ne dafa nekk ci liggéey, ndax borom charrette yi yàpp suuf dañuy dugg di génn, ñuy wàññi sax seeni xel ngir bañ a gaañ xale yële nga xamante ne bu ñuy wàcc dañuy xel di daw. Groupe scolaire Tafsir Demba Sall nag, wàllu mbëkk mi daf leen a laal. Loolee bu ñu sukkandikoo ci njiit li la nga xamante ne mooy Daniel Presley Bassène mi naqarlu ñi gën a xarañ ci ndongoom ñoo dem.
Ci li ñu ma signalé, nee nañu dañoo mbëkki. Bi ma defee enquête, presque 15 élèves nee nañ ma dem nañu ci gaal yi Espagne. Am na ci nag ñoo xam ne seen yaay ñëw nañu ba ci man, waxtaan ak man, xamal ma ne seen doom dem na. Ñii dem, am na ci ñu bari ñoo xam ne c'était de bons élèves te vraiment amoon nañu yaakaar lool ci ñoom. Xëy na bu ñu toogoon dana tax école bi gën a tamit progresser ci wàllu résultat. Diggante C1 la ak CM1.
Mu am yaakaar nag ni kilifa yi dinañ ci àddu, ndax mu ne lu ni mel mënta wéy.
Phénomène bi nag ñun xaw nañoo jaaxal, parce que ñun bu ñu sañoon xale yi toog école jàng, parce que ñoom ñooy avenir u dëkk bi. Mais ñu am yaakaar ne xëy na peut-être autorités yi danañu réagir comme ni ñu ko daan defee.
Daniel Presley Bassène di itam ñaax waajur yi ngir ñu xiirtal seen doom yi ci ñu toog Sénégal jàng, ndax bu ñu sukkandikoo ci moom bokk na ci li nga xamante ne moo gën.
Ko defee aussi ñuy ñaax waajur yi, ko defee ñu mën a bàyyi xale ñu toog jàng, ndax ñëpp mënuñoo dem.
Bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ñoo xamante ne wax nañu ak ñoom, xamal nañ ñu ne gone yële bés bu ñu àggee Espagne dañ leen di dalalaat ci yeneen i école yi espagnol ngir ñu yeggale seenum njàng. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kuréel bu boole juriste yi fi Sénégal nag di AJS, ñoom it dañoo am njaaxle, ndax danañu la gis ne fi yaa ngay yokk lool te ñu sàkkoo yenn ci ay soxna ba ci sax tout tànk yi niñ leen di def ci région bu Diourbel. Mu nag jàpp ne dafa jot ñu gën a bàyyi xel, daal di ñaax askan wi ci loi bi nga xam ne moom daal di criminaliser lépp lu jëm ci viol ak pédophilie. Waral nag sax ba ñu daal di tàggat foofee ñenn ñi ci ni nu mel, waaye tamit ñu daal gis na war nañoo taxaw ñi ko jot a dund ba ñu mun leen a taxaw bu baax a baax. Ñu leeral ko ak kii di Aminata Samb, juriste chargé projet foofu ci AJS, ak Alimatu Sarr.
Projet boo xamante ni dañ koy doxal ci juróom benni gox ci Sénégal. Ñi fii nii ci atelier bi nga xamante ne ñoo ngi ñëw pour renforcement de capacité, mooy yokk xam-xamu ñi nga xamante ne ñoom ñooy wattu wala ñuy jàppale gunge ki nga xamante ni dafa loru ci mbir yi nga xam ne lim naa ko léegi, muy viol ak pédophilie. Tey pour atelier bi nga xamante ni dañuy renforcer, maanaam yokk seeni xam-xam ba nga xamante ni tey jii dinañ mën def loolu. Li ñuy xaar ci moom ñooy nag ñoom ñu liggéey àndandoo, joxante ay loxo, bu ñëpp jàpp. Je pense que violence sexuelle yi nga xamante ni moom la ñuy xeex dinañ ci am Ndam. En plus, loi bi nga xamante ne moom la ñuy voté pour nga xamante ne day atteindre ku rey nit nga xam ne dafa sàkk wala mu siif, dina tax tamit mu siiw, parce que tey acteurs yi dina leen outiller, xool ki nga xamante ne moom mooy victime bi, naka lañ koy dégloo, naka nga koy jàppalee, ñu favoriser li nga xam ne mooy référencement, maanaam yow boo ko jëlee ba pare nga jox ko keneen ki nga xam ne moo ko war a taxawu, keneen kooku tamit jox ko ki ci des. Loolu tax tey jii ñu dajale leen pour que Diourbel fii kenn dootu fi dégg li nga xam ne mooy violence sexuelle, wala suñ ko déggee tamit, ki nga xam ne dal na la, ñu taxaw la taxaw bi ci war. Tey ji état des lieux fii ci Diourbel mën nañ xayma ne doy na waar, parce que dernièrement rek AJS def na déplacement ñëw fii ci Diourbel, ci biir Mbacké am na Touba, te Touba xew-xew bu fa amoon ñëpp wax nañ ci, te loolu gis nañ ni rek lu toll ci 30 xale yoo xamante ne yegg nañ seen kaw. Donc foofu rek mën na ne mbir yi de jéggi na dayo fii ci biir Bambey, fii ci biir région de Diourbel du moins. Waaw, mbir mi jéggi na doye, te buñ waxee tam am na yenn yoo xam ne yu nëpp nëppal la ci biir yoo xam ne kenn yëkkatiwu ko ci kaw.
Mu ngoog, bëri na jamono ji les mairies yoo xam ne daal daanaka dara doxu fa, ndax daal ña koy jiite lu ci ëpp ña nga ca prison. Waral nag ba jamono ji nag ca mairie yooyee ku fa dem daal xam ne dara doxu fa. Li ñu gën a soxla nag bés bu ne daanaka mootul ne fa ca mel ni Kër Massar Sud ak Parcelles Assainies. Ana Rocha.
3 weer a ngi nii mairie bu Parcelles Assainies doxul ni mu waree. 3 weer gannaaw bi ñu tegee loxo Jamil Sané, seen maire, gannaaw ab enquête bi soxal avocat bi di Juan Branco, nu mu fexe ba dugg ci biir réew mi. Momar Ndiaye, kenn ci ay adjoint am.
Waa situation bi, c'est au ralenti, même si Jamil bañ koy avant ñu koy teg loxo, organiser ne liggéey bi ci adjoint bu nekk mu am lu mu la dénk pour nga doxal ko. Wax dëgg Yàlla, am nañ ay jafe-jafe, surtout ci li nga xamante ni mooy FERA. FERA benn fonds la boo xamante ni état moo ko warloo collectivités territoriales yi. War a ñu war a jël ay agents, y a presque 80 agents yoo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu gox bi, ci wàllu set setal ko, rafetal, maanaam dindi salte yeeg yu mel noonu, mbalit yi, ñoom loolu lañ leen déjee. Mais état presque toog na 5 mois yoo xamante ni fayu leen li nga xamante ni mooy seen salaire.
Mairie bu Kër Massar moom itam dund na jafe-jafe yu nu mel. Seen maire Bilal Diatta mu ngi ci kaso bi 8 weer a ngi nii. Moom liñ koy toppee di atteinte à la sûreté de l'État. Ousmane Diop mooy premier adjoint am.
Effectivement, bon, ay jafe-jafe moom bari woon na ci. Bon, vraiment ba jaaxaloon nañu, parce que en ce moment on avait des problèmes de procédure. Bon, vraiment métti woon na trop. Man ci sama bopp amoon naa délégation de signature, mais dama surseoir à ça pour tout simplement di ko yóbbul tout le courrier. Deux à trois fois par semaine dinañ ko gis, te kon bon, vraiment dinañ ko mun a indil li maire bi laaj.
Li maire yi nekkul seen poste nag taxul nekkatuñu njiit. Ba tey ñu ngi wéy di nekk maire, ndax dañ leen fal suffrage universel direct. Bu leen neexee ñu daal di délégué seen signature wala déet.
Lan la luwaa wax ci ni nu mel, maanaam ay mairie yoo xam ne doxatuñu? Code général collectivité territoriale nag, li ñu nag gis na daal mooy su boobaa bu dee am na dañ ko war a tas, ñu yóbbu fa wala sax ñu yóbbu fa délégation spéciale. Waaye nag dafay fekk ne buñ ne doxul fa ñu attesté ñoo xam ne loolee amul. Leexali ak Mamadou Diouf, xelam màcc ci wàllu woowu, déglu ko.
Dissolution wala délégation spéciale, article 161, article 163 bu wala ba ci 164 bu code général des collectivités territoriales, moom dafa leeral naka la ñu mën a tase ab conseil municipal. Alors donc pour ñu tas conseil municipal, kon dañuy wax ne il faut que ñu constater ne doxalinam am na gàllankoor lool. Bu ko defee ñu jël avis Cour suprême, après ñu jël décret tas conseil municipal bi, teg délégation spéciale. Ñu ne loolu nag du 10 fan, 2 fan, maanaam du diir, waaye constat la. Constat nag mooy ki toogal nguur gi ci wetu commune bi, maanaam représentant état wala sous-préfet wala préfet, moom dana xool ndax conseil municipal bii nga xam ne biñ koy installé maa teewaloon nguur gi, te ñu nekk lii nga war a doxe, ndax mi ngi doxee noonu, ndax ñoom def nañu ñeenti session ci at wi, ñoo ngi koy def, ndax ñoom wote nañ seen budget, ndax ñoom fu ñu leen woo dañ fay teew, ndax ñoom gàllankooruñu soxlay askan wi ci budget bi, maanaam li war a génn dem ci école ya ndax ma nga cay dem, li war a génn dem ci hôpital ndax ma nga fay dem, li war a génn dem ci liggéeykat yi ndax ma nga fay dem, maanaam gestion administrative ak financière collectivité territoriale ndax dara laalu ko. Waaye bu fekkente ne dara laalu ko nag, ñoom mënuñu jël décret googu, ndax dañuy jàpp ne conseil bi, maire bi absenté na, waaye conseil baa nga dox.
Amoo tefes ma nga ca Géejawaay foofee, 15 simili moo fa lelu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ba Juróom-ñetteelu forum bu COPEGA, di kuréel bu boole producteur ak exportateur ci wàllu gerte nag, amal nañu 2 fan dañoo leelu woon foofu ca Kaolack ngir nag tàmbale campagne bi jëm ci njaayum gerte gi. Xam nga ne tey jii lay tàmbale, di 30 fan ci weeru novembre. Ñoom ne tey producteur la ñu bëgg daal mooy ñu gën a bàyyi xel ci lu ñu wax ci njëg, waaye tamit nguur gi taxawu leen ci bu ñu war a génnee li ñu béy, ñu bañ ci ànd ak jafe-jafe. Habib Thiam di président bu COPEGA ak Fatou Mbow. Habib Thiam, bu dee élément bi yemb na, Habib Thiam ak Fatou Mbow.
Koppar yi nga xam ne mooy dem bitim réew ci gerte gi, ñu mën seet nuñ ko ëlbatee mu ñëw, parce que dina baax ci économie bi nga xam ne aussi mooy Sénégal. Li nga xam ne ay problème yoo xam ne jafe-jafe yoo xam ne mën nañ ko am ci li nga xam ne mooy exportation ak ñi nga xam ne ñoo suñuy partenaire ak ko munti doon, ñu mun a tënk lépp yóbbu ko si suñu kilifa muy ministère de l' Agriculture et de l'équipement de souveraineté alimentaire. Ñu yóbbul ko ko, ñu jéem a xool nan lañ koy waxtaanee ba régler ko ba nga xam ne coow du am, parce que li gën mooy képp kuy dem ci commercialisation nga mun ci gis sa bopp, waaye ki nga xam ne moom lañ gën a itteel mooy béykat bi mun a jaay gerteem prix bu baax, mën cee gis boppam bu baax a baax, ba nga xam ne yeneen acteurs aussi danañ ci mën a liggéey. Ñun suñ jafe-jafe yi daaw mooy le fait que ngay jënd gerte, ñu koy téye di la xaarloo weer pour nga mën a exporter. Loolu dafay am ay risques yoo xam ne dañ koy am, mooy risque phytosanitaire mu def ko. Waaye ren nag, comme 1 700 000 tonnes lañ produire, yaakaar naa ne war nañu mën a tënk nit ñi pour ñu mën a xaar. Ñun lu ñu wax mooy lépp lu nga xam ne autorisé nañu ko pour ñu yóbbu ko, ñu autorisé ñu ko ci teel, ñu jël ko yóbbu ko ba nga xam ne duñ am benn risque sanitaire ak risque de notification. Après li ci des nag, yaakaar naa ne dana mën a dem jiwu, dana mën dem ci usine, dana mën dem aussi ci consommation domestique bi. Loolu ay jafe-jafe la. Yaakaar naa ne nag ministre bi, comme dafa yaatu dënn te day waxtaan ak ñëpp, mi ngi ñu oo pour ñu toog waxtaan ak moom. Suñu waxtaanee ak moom, yaakaar naa ne war nañ ci mën a trouver ay solution yoo xam ne ak nu munti demee. Mais fi mu ne nii tagga tembe nii, waxi taxe moom waxuñ ko.
Mu ngoog Daara Jolof, ab kuréel bu boole ñi di sàmmkat yi nag, ñoom it yëkkati ay kàddu ngir daal ne faw ñu daal di jëmmal li ñu bëggoon, mooy code pastoral ak statut, maanaam ñu daal di jëmmal Ranch de Dolly. Muy nag loo xam ne dañoo daal jàpp ne njiitu réew mi leen ko digoon. Potital Jolof ne sax dafa fas yéene boycotté bés bu ñu jagleel càmm fii ci Sénégal, ñu war ko sax amal foofu ca Kaolack at wile. Di nag ñaar revendications yu ñu jàpp ne buñ ci indiwul ay saafara daal, dañoo fas yéene daal def li ñu bëgg ci wàllu woowee. Potital Jolof ña nga woon dem waxtaan ak taskatu xibaar yi, demoon na fekk ko Baye Assane Diaw.
Ay sàmm yu bokk ci kuréel gi ñu duppee Potital Jolof ñoo ànd akuk jaaxle ci statut ranch bu Dolly ak lii di code pastoral te njiitu réew mi Macky Sall digoon leen ko bu yàgg ba léegi. Abayka moo yor seen kàddu.
Depuis 2013 ñoom jëloon nañu initiative ci code pastoral bi, ñu bindaat ko. Depuis 2013 ba léegi génnagul. Conseil des ministres bu ñu defoon journée élevage bu mujj bi le 28 décembre 2022 à Tambacounda, conseil des ministres adopté na projet bi, mais ba tey demagul assemblée, voté guñ ko.
Li ñu bëgg mooy njiitu réew mi saafara seeni càkkuteef.
Ranch Dolly bi, ñun ñëpp xam nañu sàmm yi foofu lañ doon yóbbu seen jur bu noor gi sore. Sàmm yi bu ñu amoon problème du ñu xalaat feneen fu dul Ranch Dolly. Mais tey Ranch Dolly am na problème yoo xamante ne tey sàmm yi dañoo jaaxle, parce que bu hivernage jeexee léegi motagul 2 mois, Ranch Dolly lakk na lu mot ñeenti yoon. Parce que président miiré woon na ko, waxoon na, joxaat na ko éleveur, mais ba tey décret bi génnul. Te décret bi tant que génnul, sàmm yi ñoom seen xel du dal.
Ñoom yi sax dañoo dem ba seen yaakaar tàmbalee yàqeeku, ba loolu moo tax ñuy artu jëmale ci bés biñ darajaale càmm ci biir réew mi tan koy amalee ren ji ca Kaolack.
Pare nañu pour boycotter journée élevage bi nga xamante ne mooy am Kaolack, parce que ñun mënuñ comprendre ñaari journée élevage bi am Daara Jolof, bi am Tambacounda, ñu wax ci ay mesures ba léegi mesures yooyu mënta am. Donc ñun dañuy wax ne journée élevage yooyu kon donc amatuñu sens ñu ci assister tant que décret bi génnul. Journée de élevage bu Kaolack bi, sàmm yi yëpp manko nañu dañ koy boycotter.
Ci biir seenug waxtaan wane nan seen bëgg-bëgg ngir coow ak jàppante jeex seen digganteeg baykat yi, te jàpp nañ ni lii di code pastoral dina bokk ci li koy yombal. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, Rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw ñëwaat fii ci Ndakaaru Medina, li fi am doomu doy na waar, ab càcc wala sax braquage, nit génne bali fetal daal di sàcc ca bés ba. Mu jaaxal lool ñu bëree bëri, ndax daal benn nit moo duggoon ci ab banque, génne fa xaalis, amoon na daanaka lu ëpp 4 millions ci suñuy koppar nag. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar daal, moom mi defoon ni nu mel ba mu nangoo sac bi daal di daw, police moom moo ko teg loxo, naam sax dafa génne fetal ba am ñu mu gaañ. Waral nag ñu dem tey xool ci banque yi, ñàkkub kaaraange doy na waar ci banque yi. Maa xam boo dem ji jël sa carte gab di dugg ci ay gab wala sax nga dugg ci biir banque bi, boo génnee ak sa koppar, sécurité wala ñàkkub kaaraange bi nga xam ne da nga koy dund, ñàkkul tax léeg-léeg doo ko xam ne topp doo ci xam dara. Waral nag ba Oumou Kalsoum li jot waxtaan ak ñenn ci ñoom daal ne faw nit ñi di gën a bàyyi xel lool bu ñu demee ci banque yi. Reportage.
Cheikh Mbacke ngi ci biir otom bi gaare ci buntu benn banque ci rue 6 angle 15. Mu dugg ci banque bi, def transaction ba noppi. Waa ji di ñu xamal ni xam na ni réew mi ñàkkee kaaraange, looloo tax muy jël ay matukaayam laata muy dugg ci ab bërëb boo xamante ni wàllum xaalis lañ fay lijjanti.
Comme que montant bi dafay nekk montant bu rëy, mu jële jox ko ay agent ñu escorté ko soit ba ci otom, ba ci motom wala ba mu jël taxi. Bu ko defee kooku xëy na dina am sécurité bu ci mët xel daal. Mais banque bi daal moo war a gën a tamit jàppale nit yi quoi, parce que nit ki mënoo dem ci banque di yóbbaale garde corps quoi.
Ci même tali bi nag fii la ñu dajeek Mbaye Kébé, muy ab agent de recouvrement, maanaam di liggéey ci wàllum xaalis. Mu ñuy xamal ni ci ñàkk kaaraange lay dund saa su nekk. Mu ngi woo njiit yi ñu gën a dooleel lii di kaaraange gi ci banque yi.
Le plus souvent xaalis transaction yi ngay def moomoo ko, c'est pour l'entreprise wala mu benn particulier, on sait jamais. Mais en tout cas daal, c'est notre souci le plus ardent, parce que dañuy yore xaalis mais dañuy ragal, dañuy dem noonu rek. Mais comme que dëkk bi tamit amul liggéey, ci suñu liggéey la, on est obligé d'y faire avec. Mais il faut être quand même très prudent et puis état bi tamit war na jël ay matukaay yu bari par rapport à ce genre.
Monsieur Niang génn ci ab banque, moom ma ngay woo rek ñi nga xamante ni ñooy faral di dem ci banque yooyee ñu gën a yokk farlu.
Souvent ñi koy def dañ lay suivre, topp la, xool ba gis plan stratégie bu ñu mën a tëral pour mën a xam nga am liñ bëgg. Léegi yow yaay xool léegi selon li nga xamante ne ni yow moom moo la tax a jóg, nga am ci farlu daal, nga farlu ci.
Démb waa Médina dund nañu ab càcc gu doy waar. Kenn ci defkatu ñaawteef yooyee yor ab fetal jot a gaañ nag benn takk der ak kenn koo xamante ni dafa civilu. Li ñu bëggoon rek mooy foqati xaalis bu takku ci benn waay.
Georges Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou.
Ñu waxaat ci li nga xam ne mooy ñuy jàpp not leen, waaye bii moom ca Nigéria la.
Nigéria, ay nit ñu yor ay nganaay ñoo yóbbu lu toll ci 8 nit gën kaa tuuti ci ab cong nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci communauté bu Dan Onu ci état bu Kaduna. Mbir mi nag mu ngi xew talaata. Police, porte-parole bu police bu Kaduna ne ubbi nañ ab l'enquête ci mbir moomee.
Ñu wutali Mauritanie, ñu wax ci procès bu kafa nekkoon président di Mohamed Ould Abdel Aziz.
Mu ngi waaj a jeex sax, ndax jamono ji dugg nañ ci phase délibération yi. Leeral yeeg Mohamed Diop ca Nouakchott.
Wàllum financement ngir xeex coppite ci wàllum climat bi ñu war ko jagleel.
Mohamed Diop ca Nouakchott la ñu fas yéene déglu ci procès bi nga xamante ne moo di procès bu njiitu réew ma woon Mohamed Ould Abdel Aziz, te procès boobee di waaj a jeex ba jamono ji sax ñu ngi ci phase délibération yi. Mohamed Diop.
Mohamed Ould Abdel Aziz mi jiite woon Mauritanie ak yeneen 10 nit, ñi ay jegeñaaleem lañ, ñi ci des ay ministre am lañ bi mu yoree nguur gi diggante 2009 ba 2019. Ñoom liñ leen di jiiñ mooy sàcc, randal xaalisu réew mi ak doon jëfandikoo doole ji ñu am ngir rek jéggi yooni réew mi, ak yeneen i tuuma yu tegu seen ndodd. Seen atte bi ñu dooroon nag ci 25 ci weeru janvier gi ñu génn ci kanamu ëttu attekaay bi nga xam ne nag mooy saytu lépp luy guerre. Fi mu toll mën nañ ne ñu ngi ci cëppaandaw gi, muy li tubaab di tudde délibération, maanaam wax ndax ñoom liñ leen di jiiñ ñoo ko def wala defuñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci sàtti réew mi, ñoom attekat yi nag bu mbir yi tollee fii dañuy beru ci benn salle, des fa nag ba kero ñuy jël nag seen ab dogal. Ci fàttali nag, procureur moom lim doon laaj mooy ñu tëj kii di Mohamed Ould Abdel Aziz 20 ati kaso, ñeneen ñi ñu tëj leen 5 ba ci 10 at. Ba pare ñoom ñëpp ñu nangu lépp loo xam ne nag amoon nañ ko ci alal ci anam boo xam ne jaarutoon ci yoon. Moom Ould Abdel Aziz nag, 2 at yi ñu génn jotoon nañoo sax nangu ci moom alal ju bari, di alal joo xam ne ëtti taskati xibaar yi ci réew mi ñu ngi ko xayma lu toll ci 40 milliards ci CFA. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Élection présidentielle ba ca RD Congo, Union européenne du yóbbeeti ab mission d'observation ci élection boobu fas yéene am ci weeru décembre. Union européenne ne mbirum kaaraange ga waral ay itam wàllum jumtukaay, surtout ci wàllum télécommunication. Guerre ba ca Proche-Orient, Israël ak Hamas tey ci suba dañoo mujjee am ab déggoo ngir wéyal trêve ba ëllëg mu di juróom-ñaareelu fanu trêve. Israël mi nga xamante ne dafa sàkku ci Hamas muy libéré lu toll ci 10 otage bés bu ne. Loolee tax mu maintenir li nga xamante ne moo di cessez-le-feu bi. Loolu gannaaw bi nga xamante ne démb wala bokk ci guddi jot nañu liste ñi nga xamante ne ñoom lañu fas yéene libéré alxamesu tey gii nii. Loolee tax nag mu niilal projet ba nga xamante ne amoon na ko, delluwaat ca combat ya. Hamas moom libéré na démb lu toll ci 16 otage. Loolee tax sax ba tey ci suba Mu ne trêve bi day wéy. Ci suba nag, ñetti nit la ñu faat ak ñeneen ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci ab cong wi ab ay Palestiniens def ci ab arrêt bus. Ñoom nag dañ leen mujjee faat. Hamas nag nee na moo def cong googi.
Ñu waxtaan ci COP 28, tey la ubbi ci alxames bi ca Dubaï, ca Émirats arabes unis.
Lañ cay waxtaanee bëri na: financement énergie renouvelable ak système réforme système financier international bi, naka noonu itam lu jëm ci wàllum taxe carbone. Leeral yeeg Fama Dione.
Wàllum financement ngir xeex coppite ci wàllum climat bi ñu war ko jagleel réew yi gën a néew doole dana doon lu fës ci COP 28 bi. Ci COP 27 bi weesu nag, réew yooyu néew doole amoon nañu ab fonds boo xamante ni état yi am doole ñoo ko taxawaloon ngir mën leen a dimbali ci coppite yi nga xamante ni mooy am ci climat bi ak ay conséquences am. Kon nag la ci des mooy fexe ba mbébét loolee daal di antu. Mbootaay xeet yi waxoon na ni réew yu néew doole yi li ñu soxla ëpp na 215 milliards ci xaalisu dollar at mu ne. Waaye nag ci wàllum transition énergétique gis nañ ci ay jéego yuñ ci dox. Objectif mondial bi moo di tripler énergie renouvelable yi fii ak 2030. Réew yu bëri d'accord nañ ci. Ci conférence ba doon am ci Nairobi septembre gi ñu génn, réewum Afrique yu bëri dañoo woowoon réew yu am doole yi nga xamante ni ñooy polluer air bi ngir ñu ni la ñu déggee woon ñu def ko, maanaam joxe 100 milliards ci ay dollars at mu ne ñu jagleel ko wàllum financement climatique fii ak 2020. Koppar yooyu nag dina tax ba réew yi nga xamante ni seen doole bëriwul ñu mën a jàmmarloo ak coppite yi am ci wàllum climat bi te ñu waxtaanee woon ko ca Égypte. Ci fàttali, Afrique li muy def ci gaz à émission de serre yi daanaka bëriwul, 100 boo jël 2 jàpp 3 dong la. Jamono jooje continent bi 100 boo jël 2 dong ci investissement mondiaux yi jëm ci transition énergétique la ñu ko jox. Sommet Nairobi nag woote woon na ngir ñu amal ab investissement bu toll ci 600 milliards ci xaalisu dollar ngir yokku capacité production énergie renouvelable ci Afrique, mu jóge ci 56 gigawatt ci atum 2022 fas yéene wëtali 300 gigawatt fii ak atum 2030.
Njiitu réew mi Macky Sall mu ngi sax Dubaï ngir teewe boobee COP 28. Démb la fi Macky Sall jóge fii ci Ndakaaru. États-Unis lañ koy jeexale ak secrétaire d'État ba woon di Henry Kissinger. Moom ñàkk na bakkanam, démb la faatu bi mu amee 100 at. Henry Kissinger jotoon ci prix ba nga xamante ne moo di prix Nobel de la paix ci atum 1973 ndax tànk jàmm yi nga xamante ne mu ngi ko ci doon def ci guerruk Vietnam.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, Imam Seydou.
Jaajëf. Di tàmbali beach soccer, Sénégal nag war a jouer ñaari match laata Coupe du monde ba.
Yu yokk ci ñett yi ñu waroon jongante, muy juróomi jongante xarito. Soda Thiam ndëxëñ na naka la gars yi fas yéene waajal bile Coupe du monde.
Ñetti jongante xarito yi nga xamante ni moom la équipe nationale bu beach soccer bu Sénégal doom xaar digganteem ak Iran firndeel nañ ko, bu ñu sukkandikoo ci délégué fédéral moo yor football spécifique du Mohamed Somb.
Téhéran lañ koy fubale nag entre le 15 et le 23 décembre. Après avant Coupe du monde bi aussi, jot nañoo am ñaari match xaritoo yu ñu war a def, ñun ak Italie le 7 février ak ñun ak Argentine le 9 février. Mais ñaari match yooyu ñoo ngi koy defee ci Dubaï.
Mu di nag ay jongante xaritoo yoo xamante ni agsi na ci waxtu wan ko gën a soxlaa, bu ñu sukkandikoo ci capitaine gaynde beach soccer gi Alseyni Ndiaye.
Li ñu doon joytu muy ay match xaritoo, donc Yàlla def na mu am. C'est important pour nous parce que jóge fii dem sans match amicaux da doon xaw a métti si ñun tuuti. Boo xoolee, am nañ ay joueurs yu bees yoo xamante ne nii peut-être ci match amicaux yi rek nga leen mën a xoolee, xool seen taxawaay, xool seen comportement, parce que aussi mënoo jóg rek joueur bu masul dem compétition nga ñëw rek yóbbu ko compétition bu mel ni Coupe du monde. Donc alhamdulilah, ñun ñoo taxawoon devant le président de la République Macky Sall ne ko bu ñu amee préparation bu baax, fi ñu teg Coupe d'Afrique bi dinañ fa teg Coupe du monde bi. Donc gëm-gëm boobu la ñu am, changé wul te du mës a changé, incha Allahu rabbi.
Laataa nag Coupe du monde googu nga xamante ni ñu ngi koy amal 15 jàpp 25 ci weeru février atum 2024, équipe nationale bu beach soccer bi dina wëyal wàccaayam. Gaynde yi nag daana jóge ci Ndakaaru 15 ci weeru décembre ngir wutali Téhéran, fa nga xamante ni fa nan war a jongante seen ñetti jongante xaritoo yu njëkk yi.
Nu wax footballu tubaab yi, Europa League tey Fribourg ak Olympiakos dinañu jouer. Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ak waa Marseille ak waa Ajax d'Amsterdam nooy jongante. Villarreal daje ak waa Panathinaikos.
Ana waa Lens?
Lens ñoom démb dañ leen tëj. Arsenal moo leen wan ni pomme du moroomu neew, ndax football anglais yi Moo gën a dëgër, moo gën a gaaw.
Diis na lool waay.
Moo gën a góore.
Diis na Près xale lañu.
championnat France.
Handball, gaynde jigéen nag ñu leen di xaar ca Suède tey jii.
Ñoom danañuy dem ca Stockholm, dañu war a bokk ci Coupe du monde ba foofa. Gannaaw ba ñu defee ci tournoi ba nekkoon ca France, waajal seen bopp ba noppi, ñu ngi nag fas yéene dugg seen jongante bu njëkk bis ni ëllëg. Chérif Ndiaye mooy seen délégué fédéral, wax nag Cheikh Tidiane Diagne ci suba si fu mu toll.
Équipe bi ngi France en préparation depuis le 20 novembre, participé na ci tournoi de France bi nga xam ne ñetti équipe la woon, ñeenti équipe: France, Cameroun, Corée du Sud. Sénégal jël deuxième ci ginnaaw France. Préparation bi jaar na yoon, préparation bu baax lañ def. Ñu ngi nii sax ci yoonu aéroport bi di dem Suède, parce que tey la ñuy dem egg Suède bu préparer nag suñu match suba bi contre Croatie à 18 heures. Lépp ça se passe bien, sauf quelques bobos au niveau musculaire ci yenn joueurs yi. Ni ñu nar a duggee ci ñaari match yu njëkk yi mooy continuer li ñu liggéey bi ñu def ci France, continuer liggéey bi, jéem a jëmale kanam li baax yi nga xam ne des na tuuti, ñuy jëm ci liggéey pour mu antu.
Ok, tubarkalla imam.
Dafa mel ni.
Day mel ne ni tubarkalla. Lu xaati moo nag kër gi.
Mais dama ko yaa ngi fi sa kanam tuuti.
Ah.
Yaa ngi Waa, xaar ma ñëw.
maa ngi fan. Ci escalier yi ka nga may fekk.
Jaajëf Diagne, mën na la ci ñëw.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Denc ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li xew démb ci Médina comme film action ubbi L'Observateur, agression bu yéeme bëccëgu ndara kàmb la ñu fi dund. Benn agresseur bu ñu naan Bamba Ndiaye moo àndoon ak beneen moroom agresseur am, ñu yoroon moto këf saago benn waay bu ñu naan Mamadou Kandé. L'Observateur nañu saag ba 4 millions nga ci newoon. Bi ñu këfee saag bi, borom saag bi yamale dee ak bàyyi leen ñu dem ak saag ba. Ci la ñu ko dóore balu fetal, waaje daanu, ñu dem ak saag bi. Bi ñu jëlee saag bi di daw, dañoo romb gémi yi monté woon ci avenue Blaise Diagne. Gémi yi topp leen, ñu daw dugg ca grande mosquée bu Ndakaaru làqatu fa. Gémi yi fekk leen fa. Ci la agresseur bi di Bamba Ndiaye génnee fitalam di ko tiire ci kaw gémi yi. Jotuñu yóbbu saag bi nag, ndax L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ba ñu ko fee saag ba ñu leen di dàq, moto ba ñuy yéegoon dafa daanu. Ki yoroon saag bi toogoon ci ginnaaw gaañ a jàpp ko, nangu saag ba. Ka ca des moom daw làqatu ji ca grande mosquée, fa la génnee fitalam doon fitalante ak alkaati yi. Am na benn agent bu ñu naan Babacar Ndiaye, moom jot nañu koo gaañ ci oom bi, waaye agresseur bi, gars yi commissaire Sarr yi mujj nañu ko teg loxo, désarmé ko ba jël ko yóbbu ko police quatrième. Tribune nañu waa ji ñu agressé, ñi ko agressé dañu ko gis mu génn ci banque bi, ca la ñu ko topp. Ñu topp kaa bi Source A bindoon démb, mu di benn waay bu ñu naan Moustapha Diop, bokk ci parti Pastef ba woon, dañu ko takkaloon bracelet électronique, mu daw yóbbaale bracelet ba. Yéenekaay bi bindoon loolee démb di Source A nee nañu dañoo juum. Dëgg la, waa ji di Moustapha Diop bokk ci Jeunesse patriotique bu Pikine dafa daw, waaye ba muy daw yóbbaalewul ab bracelet électronique. Yéenekaay bi di Source A ñu ci kaw njuumte loole ñi ngi baalu ak autorité judiciaire yi ci réew mi ak ay lecteuram. Parti Pastef ba woon, Source A mi ngi ñuy wax it ne li leen dal du jàmm, ne saisir nañu seeni compte bancaire. Kopar Express gi ñu daan jaarale seeni transfert ñu dakkal ko. Léegi nag di defar ay lami këwsu di ko jaay ci la ñu toll ngir mën a amub xaalis. Ñoom waa kër Ousmane Sonko yi di parti Pastef ba woon, seeni problème jeexagul, ndax am na ñu fa ne woon ñu tàmbalee roñu di dem seen yoon. Tribune nañu Pape Coly ma ne woon coordonnateur cellule Gazelle Est buum na ay dëbësem dem ax ca Anta Babacar Ngom Diack. Kiy bàkkanteeg njaag lu rëy jamono ji, Le Témoin nañu mooy Amadou Ba, candidat Benno Bokk Yaakaar bi, ne moom Amadou Ba jamono ji dafa mel ne ku tàncu, ndax opposition bi ci réew mi mayuñu ko dara. Ku jaaba jonge ba pare rek jox sa morom. Mbokkam yi ko waroon a far jàppale ko, mu di ñi mu bokkal APR, ñu bari ci ñoom dañu koo jàmb. Ki ko jàpp moom Amadou Ba di président Macky Sall. Walf Quotidien mi ngi wax ne dafa bëgg a Amadou ye nit ñi, moo tax muy doxalee ni muy doxalee fan yi, jàpp ci loxob Amadou Ba di wër réew mi, di defi tournée, di def ay inauguration ak di wër di digge ay projet. Waa F24, Sud Quotidien nee nañu ñoo ngi nas projet bu bees tàq ngir élection présidentielle yi ñu jëm mën a am ci leeraange, am ci dëggu. Journal Bés Bi Le Jour nañu waa F24 soppi nañu doxin, ndax coowal mandat bi leen taxoon di jóg loolee féete na boor. Manifester gu ñu bëgg def ci réew mi ñu aaye leen ko. Léegi nag li ñu def mooy wut ab logiciel bu ñuy baaxee seeni candidat ngir dimbale leen ba ñu bañ am ay doublon ci parrainage yi. Candidat beneen bu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi 2024 yi te journal yi xëye ko mooy Mamadou Yatassaye. Mi ngi ci taabu ci xët mu njëkk journal la mandat ne réew mi ab politicien dootu ko jiiteeti. Ci Point Actu mu fay wax ne fierté la ci réew mi bu ñu gisee ay capitaine d'industrie yu jóg takku taxaw ngir changement am ci Sénégal. Journal Tribune nañu moom Mamadou Yatassaye moo ne woon ganuk Maïmouna Ndour Faye ca 7TV. Fa la waxee ne 100 jeunes yoo jël ci réew mi, 40 yi di 40% yi ay semeur lañu, amuñu liggéey. Liggéey di travaux yu ñuy def ci réew mi di ca def milliards yu dul jeex te duñu pare jamais. L'Observateur xëy na ci defub gëstu. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Bokk na ci lycée ba ñuy tabax ca Sandiara, nga xam ne 8 at a ngi mënul fexe ba pare. Bokk na ci chantier yu canal ouest ak boulevard Maurice Guèye ca Tëngéej, boobee ba léegi mu nekk ci chantier, mënul fexe ba pare. Bokk na ci université Iba Der Thiam bu Kees bi nga xam ne heure bu ñu xëy ne tey la ñu koy livrer, dàqaat ko. Bokk na ci marché poisson bu Kees bi nga xam ne 10 at a ngi ñu koy tabax.
Sticker Rapido.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi ak yéen ak gis-gis ak suñu ñaari gan, professeur Amsatou Sow Sidibé. Maa ngi lay ziar, professeur.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf.
Xaw ma nag ko kan la.
Seydou Nourou maa la woon sànq.
Seydou Nourou, waaw.
Waaw,
maa ngi nuyu aussi sama collègue bu SAES.
Jërëjëf, Alpha Oumarou Ba, ñu ngi koy ziar bu baax. Maa ngi lay ziar, professeur. Allo, Alpha Oumarou Ba.
Waaw, maa ngi lay ziar, waaw.
Jërëjëf.
Sëñ bi, waaw, merci beaucoup. Bon, man tam, waaw, maa ngi jàngale université Assane Seck ci bokk SAES.
Effectivement.
Maa ngi nuyu tam professeur Sidibé.
Jërëjëf. Yow mi sax la ñu tàmbalee, Alpha Oumarou Ba di code bokk ci SAES foofu ca université Assane Seck bu Ziguinchor, bokk tam ci membre bureau national bu SAES. Xam ngeen ni ngeen yeewoo tey, maanaam yeewu wane seen naqar, manifeste daal ne cours yi, maanaam njàng mi, faw ñu amalaat ko ci teewaayu étudiants yi, ndax gis ngeen professeur wala ministre bii di Moussa Baldé daal dafa daal gis ne mënul ne loolee. Ndax jàpp ngeen ne war naa mën a wéy wala daal fa ngeen dakkal ko daal?
Loolu moom mënul wéy, parce que suñu université yi, boo xoolee ni ñu leen tabaxee, njëkk-njëkk il faut ñu jàngale, il faut ñu teew, enseignants yi teew, étudiants yi teew. Naam, cours en ligne mun na ne, mais il faut que ñu ubbi université, mënuñu tëj université, loolu mënul ne.
Maanaam da nga gis ne cours en ligne même bu waree am tamit na am ci benn diir, maanaam mu bañ a yàgg, ay benn weer maximum 2 weer, mais bu ñu ko dépassé peut-être.
Non, c'est-à-dire que
maanaam bu situation taxawee, bu situation amee, maanaam mu metti, peut-être mën nañ def benn cours en ligne benn weer, waaye tamit bu situation bi taxawaatee ñu ñëw jàng.
Déedéet, SAES lu mu ne SAES dafa ne il faut ñu ubbi université d'abord. Bu ñu leen ubbee ba pare, léegi mun nañ léegi wéyal jàngale boobu en ligne, mais sinon mënuñu tëj université yi ñu ne waaw léegi il faut ñu mën a jàngale, parce que booy see étudiants yi amuñu matériel yi. Yaa mun nga dem yeneen gox yi, amuñu connexion yi, am nañu amuñu télé, ordinateur. Ah waaw, léegi kooku mun a jàngi.
Doole yemul, doole yemul.
Mun doole yemul, mënul. Il faut ñu ubbi, bu ñu ubbee ba pare sooga, parce que loolu jàngale en ligne bi mun na, en fait am na saa si université yi, mais loolu il faut d'abord ñu ubbi université yi. Mënuñu tëj. Faut ñu ubbi lépp, parce que gis nga Dakar, problème mu nekk Dakar, ñu ne problème sécurité, mais boo demee par exemple UCN, nga dem Bambey, mais du yooyu la ñu fay wax, après problème repreneur la ñuy wax, repreneur si campus social bi, c'est restaurant yi. Donc raison yi gouvernement bi di joxe, raison yooyu taxawuñ. Waaw.
Professeur Amsatou Sow Sidibé, yow moom quelque laa xam université, ndax sa taxawaay foofee, nan nga gisee situation bi? Doy na waar lool sax.
Waaw, dafa doy waar. Xam nga doy waar bi fu mu jógee? La xewoon lu ñu mësul gis Sénégal, dem fi nga xam ne la ñuy tàggatee nit ñi, nga xam ni kilifa yi fa la ñuy jóge ci ñu ci bare, nga lakk ko, nga yàqat ko, nga li ñuy wax l'âme de l'université, maanaam ruuxu université ak ruuxu askan wi, nga yàqat ko ak violence boo xam ne daf ñu tiital, ndax ñun daan nañu gis violence, mais bii violence mosuñu ko gis.
Dafa jéggi dayoo.
Donc dafa dégg dayoo, dañ ci indigné wu, dañ ci am naxar. Léegi nag problème bi mooy problème de sécurité am na université, kenn ñemewul jàng noonu université. Bon, xam naa looloo tax état bi ne nañu def les cours en ligne, mais cours en ligne dafa am lu mu laaj. Dafa laaj ay moyens, nga am ordinateur, nga am Courant d'abord.
connexion.
Nga am connexion. Connexion même boo am jëndee connexion, lu ci bari léegi doo dégg dara, doo comprendre dara, ndax commission buy daggat daggat daggat. Donc c'est compliqué.
Ba pare day gaaw a jeex internet, parce que tamit ñëpp ay yemuñu doole.
Yemuñu doole. Xale yi ñi ci am budget pour toppatoo loolu njàng moomu barewuñu, dañ leen di wàññi. Village yi nii ndox sax amu fa, électricité amu fa, astamaak ay ordinateur ak ay connexion. Bon, léegi nag quand même état bi nee na nañu jël donc formation en ligne. Mënoon nañ ko xalaat bu ñu amoon moyen, mais moyens yi amul. Léegi Enseignants yi nee nañu ubbi université yi, ñu dem jàngale, nekk en contact direct ak étudiants yi. Mais am na lu mu laaj. Li mu laaj d'abord mooy ñu xam ne état dafa responsable ci sécurité fépp, y compris à l'université. Am na li ñuy wax les franchises universitaires, maanaam alkaati warul dugg université ndax mën na tiital ña fa nekk.
Waaye tam alkaati, ndax tamit amul yenn situation yi foog mu dugg, ndax tamit am na yenn situation yuy xaw a doy waar lool ci université yi moom, bu ñu dugg tamit musiba day am.
Foofu nag moom, foofu laa bëggoon ñëw. Foofu li ñuy wax franchise universitaire, foofu da nga war a am liberté. Bu ma fa jàngale par exemple, bëgguma ay alkaati yi taxaw sama wet, waaye boo mënul looy def? Li franchise universitaire bi ñu ne donc alkaati du dugg lu dul autorité ya nekk université santaane ko, dafa ni am na situation yoo xam ni même bu fekkee ne autorité yi santaane wuñu ko, état moo responsable, dina fa yóbbu tax der yi.
Très bien, ma
enseignants yi ak étudiants yi.
Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, professeur Alpha Oumar Ba. Ndax yow jàpp nga ne tey état war na mën a ubbi université ba pare assurer sécurité bi? Mën na ko?
Bien sûr que mun na ko, sauf que bu buggee dindi dëkk ba, parce que yaa ngi gis force de défense ak sécurité yi biir dëkk bi. Ah, sécurité bu ko buggee am te koy am. Ñu en tout cas lu ñuy xalaat mooy, c'est-à-dire que raison yi waxagu ko ba léegi, parce que gis nga professeur lu may wax ni la loi sur les franchises universitaires, loolu am na, mais xam nañu fii à chaque fois am na ay université bu grève amee fii, policier alkaati dañuy dugg ci université yi, pourtant loi baa ngi fii. Donc bu fekkee loolu la, na gouvernement bi wax clairement loolu la, mu toog ak partenaires sociaux yi, notamment le SAES, mu wax mbébétam, après ñu discuter est-ce que nu ñu ko mënee def pour en tout cas sécurité bi am ci université bi te ndongo yi mën a ñëw, enseignants yi ñëw jàngale. Mais parce que en fait il faut que ñu ubbi université, loolu moom c'est une condition sine qua non. Mun ñu fi toog ñu ne il faut ñu def cours en ligne, te on sait que c'est tout à fait impossible. Après ñu ne parce que fii fu mu toll nii, bu ñu nee léegi il faut sécurité bi am, léegi kañ lay am? Donc le gouvernement jox na àpp moom, jox na délai moom. Donc alors qu'il y a des forces de défense et sécurité ici, le rôle c'est de sécuriser tout le monde. Donc franchement, si SAES dafa ne il faut ñu ubbi, na ñu ubbi te ñu ut seen conditions yi, ñu indi conditions yi pour ñëpp jàng, ñëpp liggéey.
État la quand même war na mun am doole boobu normalement.
Ah waaw, te am na doole boobu, te am na ko.
Professeur Amsatou Sow Sidibé, ndax gis nga ne tey nguur gi war, wax dëgg Yàlla, war na mën a taxaw jël ay responsabilités am ubbi université yi?
Xam nga nguur gi dafa am ñaari responsabilité: xale yi jàng, jàng bu mët sëkk, jàng bu baax, benn, ñaar, sécurité am. Kon boog li mu mën a def mooy, encore une fois, may enseignants yi ñu jàngal xale yi, janoo ak ñoom, ku nekk di xool sa morom ci bët. Loolu mooy jàng bi gën. Ensuite man du état rek ba pare donc yóbbu takk der yi ci le faut ñu taxaw, parce que sécurité dafa solo. Mais am na leneen loo xam ni il faut que ñu boole ko ci. Man ni acteur politique, politiciens yi, xëy na man sa bokk naa ñooñu, nañu xam ni suñuy doom dañu am benn ak yelleef ci mbirum jàng. Nañu bàyyi di féewale, di yàq ba xale yi seen njàng yàqu yàqu. Ñoom à l'époque ba ñuy jàng kenn defu leen woon nii. Ensuite ma bëgg wax ni famille yi aussi, waajur yi nañu taxawu xale yi. Xale yi léegi dañ leen bàyyi ñuy def nañu ko xalaatee te loolu.
Ñàkk yar la surtout, ñàkk yar bi, ñàkk yar bi surtout.
Mais yar bi, man maa ngi fàttaliku ba ma nekkee université, sama papa moo ma daan yóbbu ma jàngi. Bu grève amee, waaw, ne ma dugal ci classe, ma ne ko yow yaa ngi may teg gàcce, mais moom xamoon na lan lay wax ak lan lay def. Day taxaw nag ca buntu ba ba ñu wàcc, mu ne acca dellu leen ca kër ga. Yooyu yëpp nag amatul.
Responsabilité.
Parents yi il faut que ñu jóg jàppale xale yi, ça c'est extrêmement important. État bi nag na yóbbu tax der yi, njàng mi am, te politiciens yi nañu bàyyi askan wi ñuy yàqal, parce que droit à l'éducation, droit ak yelleef yi gën a rëy la pour askan wi.
Mu ngoog, jaa ngeen jëf professeur Amsatou Sow Sidibé ak Alpha Oumar Ba, jaa ngeen jëf. Ñoom ñu nekkoon suñu gan tey ci gis-gis. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci teewlu bi, waaye tam jaajëf lu baax a baax Maysa Mbaye mi nekkoon.